Dal leen ak jàmm. Ñetteelu doomu aadama bu ñàkk bakkanam ci manifestation yi nga xamante ni moo ngi am fii ci réewu Sénégal ci weeru mars bi ñu nekk, ginnaaw ñaar ñi nga xamante ni ñàkkoon nañ seen bakken ca Ndakaaru, kenn ki ci Medina, waaye keneen ki itam muy waa ji nga xamante mooy woy ci turu Gora Diop, te benn 4x4 pick-up jaar ci kawam. Ki leen ñetteel mu ngi amee fële ca Bignona. Ginnaaw boo xamante ni xam ne ni ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi ñoom ñoo ko dóor bal rayal ci xibaar yi nga xamante ni jotandee nan ko, waaye nag mu nekk xibaar bu ci ñu ngi koy gëstu ndax bal rayal la wala déet, waaye lu ci am daal door nañ ko bal ba mu jaare fa ñàkk bakkanam. Mu nekk benn waxambaane boo xamante ni mu ngi am 21 jàpp 22 ci xibaar yi nga xamante ni moom lañ jot ci fàttali. Li waral yëngu-yëngu yooyee mooy ginnaaw boo xamante ni kii di Ousmane Sonko mu ngi doon wuyu ji fële ca ma tribunal, procès bu dox digganteem ak Mame Mbaye Niang, ba loolee waral sax moom kii di Ousmane Sonko mu nekk ci ay jafe-jafe jamono ji ba nekk ci hôpital ngir toppatoo li nga xamante ni moom moo di wér gi yaramam. Jërë ngeen jëf ci wéy bi di nu bàyyi xel fii ci Mawahibou 221.